Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ni tey foofee ca Assemblée nationale daal nañ taxawal li nga xam ni moo jëm ci loi d'amnistie bile. Mun nañ ne foofee sax ci 13e législature bile, leen ci député yi ñu ngi commencé di war a def li nga xam ni moo boobu leen mbir daal di koy voté ci jëm ci li jàpp ci 2021 ba jàpp ci 2024. Ci loolee ñu daal di leen jéggal bépp ñaawteef bi nga xam ni am na ci nguuru Macky Sall gi la. Tax na jamono guñ toll nii am jur coow bu baax a baax nag kat daanaka ñu bëri daal nañu kile di Ousmane Sonko moo daal di nekk ci suuf, mooy daal di waxtaan ak kile nga xam moo di président Macky Sall. Waaye nag daanaka ci jamono googule moom Babacar Kéwoulo daal dina génn addu xamle bu baax a baax yooyu la mbir nekkul benn yoon luy dëgg, ndax kat kile di Ousmane Sonko kenn ku nekk xam nga ni li muy wax ci kaw loolu lay daal di wax ci suuf. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni jamono guñ toll nii askanu Sénégal gile rumandaat yi bëri na lool, coow li bëri na loole, ba tax na sax ñu bëri di addu ci jëm ci li nga xam ni moo doxoon ci kile di Alioune Tine ba jàpp ci ki nga xam ni moo di Pierre Atepa Goudiaby, ngir kat tànk jàmm yi nga xam ne ñu ngi ko doon dox jëmee ko ci kile di leader Pastef les patriotes bile di Ousmane Sonko. Waaye nag moom Babacar Kéwoulo indi ci ay leeral yu am solo, xam ni loolee nekk na mbir yi nga xam ni kenn ku nekk ci ñoom ñaar mooy Atepa Goudiaby ak ki nga xam moo di Ousmane Sonko. Seen waxtaan bi nga xam ne waxtaan nañ ko, waxtaan biir néeg la, waxtaan ak jàmm ak salaam la, waaye nekkul beneen kile di ki nga xam moo di Ousmane Sonko dafa jóg ngir war askanu Sénégal, ndax kat kenn ku nekk xam nga ne Ousmane bu xasee ba jàpp jàpp na, waaye tamit bu xasee ba bàyyi bàyyi na. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni moom Babacar Kéwoulo indi ci révélation yi daal di am solo bu baax a baax, rawat na jamono guñ toll nii mën nañ ne ñu bëri takk nañ rajo, rawat na ñi nga xam ne ñoo fara ci opposition bi. Daanaka opposition bi dafa mel ni ñoom kenn rek mooy seen njiit, mooy seen taxawaay, mooy seen ki nga xam moom la ñuy visionné, muy Ousmane Sonko. Daanaka il est sax ñu jublu jëm ci ki nga xam moo di Macky Sall xeex ak moom, waaye déedéet, saa su ne ñoom seen yitte yëpp ci Ousmane Sonko lañ ko daal di def. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax dina nekk li nga xam ne luñ daal di jàppale.